Dal nag jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Ki nga xamante ne moo di kii di El Malick Ndiaye daal dinay fésal ci publication moom daal dina koy defee ci fee ca Facebook, di xamle ci kat ñii di waa Sénat daal dinañu ordonné li nga xamante ne moo di délivrer li nga xamante ne moo di fiche parrainage ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko, njiital Pastef. Loole nag moo nekkaat beneen mbir, ndax waa DG dinañ jëfee ndigal loole nga xamante ni ñii di waa Sénat daal dinañ koy fésal, gannaaw nga xamante ni ñii di avocat kii di Ousmane Sonko daal dinañ déposé ab recours ca foofu nga xamante ne moo di ca Sénat. Leneen la ca tegu moo di ni ñi nga xamante ne ñoo di waa CEDEAO daal dinañ woon dalal ki nga xamante ne moo di kii di maître Ciré Clédor Ly, Juan Branco ak ñeneen, ak ñi nga xamante ne ñoo di ñii di layal état bi, kii di agence judiciaire de l'état. Yëf yooyu nag ñoom mu ngi war a amaat ci ab délibération boo xam te ne war na am le 6 novembre bi nga xam te ne ci la ñu jëm, ngir ñoom ñoo xam mbir yi fan lay mujj. Loole nag ab recours la jëman ci ñu génne ak Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moo di ci liste électorale yi. Loole lépp nag gën a fésal ci li nga xamante ne moo di lu jëm ci élection présidentielle yu 2024 yi nga xamante ni ci la ñu jëm.